Aziz, situation actuelle du pays, lan nga ko gisee ak xale yi nga xamante ne ñoo jàmmaarloo ak force de l'ordre?
Waaw, ça c'est vraiment déplorable parce que ku ko gis du ko rafetlu. Amaana tey réew mi bu demee noonu doxee woon ni nga xamante ne war na koo doxee, jàpp nañu fii yëpp duñ fa egg si quoi. Te dama jàppaat ni li ñuy def nii yëpp pour yàq la, te li ñuy yàq ni ëllëg tey jii ñun ñoo koy jooytu. Parce que boo xoolee la fois passée, il y a de cela 4 à 5 ans, bi fi yàqee SDE bi sonnoon nañ ci, ñun ñëpp dañuy dem fii dajaloo defaral la. Mais boo xoolee ni fii nii tey jii li ñu dajaloon nii du daal, y a des asthmatiques ici, lu nekk a ngi fi, feebar bu ne mën na koo yee. Mais yaakaar naa du nii la ñuy war a fajee li ñu metti quoi. Ah, di ñaan Yàlla nag, Yàlla mi nga xamante ni moo yor saafara, mu saafara lii, xam nga, ñu delluwaat ci Sénégal bu njëkk ga, xam nga, amaat jàmm, ah, lu waay yóotu jot ko. Waaw, Yàlla may ñu wér, xam nga, mooy loolu. Lii daal franchement rafetlu wuñ ko daal.
Waaw, mais sama xalaat ci dëkk bi mooy seulement rek ñu bàyyi sunu leader. Ñun loolu rek lañu bëgg. Man mi di wax ak yow nii, waaw, ndax am na nu mu demee, mais nañ bàyyi Ousmane Sonko. Loolu rek lañu bëgg de, bëgguñu leneen. Loolu kese lañu bëgg quoi. Amul Sénégal justice amu fi, justice amul Sénégal grand, justice amu fi, amul Sénégal. Liñ fi gis amul Sénégal quoi, bilaay walaay taalaay amu fi. Mais Yàlla baax na quoi, nañ bàyyi lépp ci loxol Yàlla suñu borom bi soobee Yàlla.
Xiif nañ, mar nañ, rafle nañ, sonn nañ. Adji Sarr, li ñu teg yal na la ko suñu borom wan. Lii nga ñu teg, kenn liggéeyul, kenn deful dara, yàq suñu yitte, yàq suñu lépp, ñuy jaay fii ñëpp a tëj. Xoolal lii, lii dafa ñaaw. Ah, Macky Sall, wàccal Sonko ngir Yàlla ak yonent bi, ñu dund en paix, bien sûr.
Mais ah, sëñ bi, comme ni ko ñëpp gisandoo rek, yéen ñëpp gis ngeen ko, ñun ñëpp ñoo bokk xalaat. Àdduna nag dafa am nu muy doxee, nañ dawal nit ñi yërmande te xool li ñuy def bu baax a baax a baax. Ñun ay jullit lañ te ñoo bokk réew mi. Tooñ nag du gàllaaj. Nañ bàyyi doomu jàmbur ji mu ñibbi këram, ñëpp na ci jàmm. Macky Sall bu mu taal suñu réew mi, nañu may jàmm ak salaam. Ah waaw.
Ah, xanaa naxaru rek, naxaru après mënuñ si dara, comprendre nga? Waaw, lu mu tamit naa nañ ko bàyyi si loxo Yàlla rek, waaw.
Justice Sénégal loo ci wax, justice bi loo ci wax?
Ah, justice bi kay man kay grand, xanaa naxar na rek, parce que lu ñu def moom mooy loolu quoi. Waaye daal ah, kenn mënu si dara, waaw. Waaye daal mooy loolu quoi, waaw.